Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ah waaw, di nuyu ñëpp, di ziar presse yi, di nuyu ñëpp, ah sponsor yi, kontaan nañ trop. King Boisson, kontaan nañ, kontaan nañ trop. Macha Allah. ETR, ETDR, EDDR, voilà, ñooy tabax xarit, tabax xarit gën a mag. Ok, di bëgg sama
Mooy loolu noonu li làmb saa nga koy jéem xooli leneen. Kii maa ngi moom du làmb sax, mooy loolu noonu dañ fa demee. Du làmb sax, làmb boolewuñ sax. Kii maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko mën.
Xam nga wax dafa neex, wax ñu dégg dafa neex, waaye jëf moo metti, jëf moo metti. Di nekk di ndellu rek, ah di nekk di ndellu amul sens.
Kii bu arbitre bi sifflé, arbitre bi sifflé, na taxaw fu mu taxaw ma fekk ko fa, incha Allah rabbi.
Barke Serigne Bamba Mbacke,
Moom mii.
billaay bu daw génn saako yi, bu daw génn saako yi, dama koy dóor mu daanu,
Yow nga dóor ma, yow nga dóor ma, yow ma daan.
dama lay dóor nga daan yow. Barke Serigne Bamba, déggoo lu ma la xanaa, bii bu baax bi la de, bii bu baax bi la, dama lay wax daal.
Da ngay xalaat di wax rek. Barki Allah ji Fall deux bil Fall maa ngi yow
Barke Serigne Bamba, bii bu baax bi la, déggoo lu ma la, bii bu baax bi la. Ngay wax di rajo di tiit la waaye waxal lu nit ñi dégg la ngay wax nii.
le 25 janvier yàggatul.
Yow doo dara.
Maa ngi ci trois combats, deux victoires, benn défaite.
Ñaata victoire? Ban liggéey nga ne?
Écurie Khalifa Thiaw bu Bambilor.
Te ñaari defet. Waaw, tapet na li jënd kii benn combat la am.
Tapet. Tap.
Ñaata
Ci defet la jóge.
Waaw, damaa ñàkk si defet, waaye yow laa ñëw di toggali. Déggoo lu ma la, kii laa ñëw toggali ko.
Te nu mu fa demee moo tax ma jël la sax.
Barke Serigne Bamba.
Man nu mu fa demee moo tax ma jël la.
Te ko saa écurie Bun Mbooloo laa nekk, écurie Thier 2, Thier mag.
Loolu noonu.
Oui, écurie boobu laa nekk.
ci écurie boobu nga ne?
Waaw, di woo ñëpp nag, service domaine bu Yaraax bàyyi ma si kenn, ak impôt domaine bu Géejawaay bi. Waaw, saw maa ngi koy ñaan mu jàpp si ticket bu baax a baax. Di nuyu waa Buun, waa Fass Mbao, waa Yëmbal, benn baraak bu Kër Massar, teen ba ñëpp maa leen nuyu. Ba raw di tëlu bees fi ma nekk, di nuyu gaa yëpp. Waaw, di nuyu sama koñ jidda, di nuyu koñ sama koñ jidda bu baax a baax a baax, parce que amuma seen fay, ñu ngi may jàppale écrit sans loi bi. Waaw, maa leen bëggee bu baax a baax a baax.
Mu gaaw mbër.
Di nuyu nag waa tëlu bees, waa tëlu bees di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Te bu ñu demee signature.
Ñu ngi ciy jàpp booy Jakarta maan ñëpp maa leen gis, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Ñu ci gën a jàpp incha allah lii du dara. Billah.
Am na solo, indi micro bi, tàggatoo yow.
Maa tuur damay woo monsieur le maire bu Bambilor.
Ban maire? Voilà.
Maa ngi koy woo comme ni nga ko doon defee rek, jëndal si bolo ticket yi, mooy loolu noonu ñëw génn
Waaw. Moom rek ngay woo.
amul benn laaj.
Acca ko. Neex na. Dem leen toog. Ñu woo ñeneen. Heure baa ngay dem. Heure bi mu ngi dem.